Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum suma gaay yi, man la ñoxo, maa ñëwaat di leen may beneen bi. Benn paa la, paa bi dafa réew a réew a réew a réew ba ne ba kenn xamul réewaayam fu mu toll. Paa bi daal moom mu ne du may doomam góor guy ngelawal. Góor gu ñëw rek bu la testé yow dàq la. Waa ji benn nandite dégg ko, suma waa ji dem xoolal jënd paqueti singom, yéey ko ba mokk rek, taf ko yow si gannaaw gi yow. Jël kuus rek, kuusu rek, sol tubéyam yow ak paa bi. Dem na salaamaaleykum, paa bi ne ko maaleykum salaam. Mu ne ko: "Ah père, mbaa jàmm nga?" Mu ne ko: "Jàmm rek kay." Mu ne ko: "Man de damaa ñëwoon pour nga may ma sa doom ji." Paa bi ne ko: "Ah, loolu kay amul problème, man moom li ma bëgg su ma ko fekkee ci yow rek amul problème." Waa ji ne ko: "Waaw, ah yow yaay seet rek." Paa bi togal ko booli ñebe yow jox ko, waa ji ne ko fuuf, mu jox ko ay nen, waa ji ne ko fuuf, ñu toog waxtaan ba diir bi nga xamante ne moom la paa bi di seet kum ko def ku ne balaa diir boo fekk yow ngelawal nga. Waa ji toog gérer ko yow. Paa bi toog gis ne gisut waa ji ngelawal. Paa bi ne ko: "Ah, dafa mel ni li may wër si góor de si mu ngi ci yow." Mu ne ko: "Père, man kay bul am ñaari xel si man." Ah, paa bi moom itamit gëm waa ji, jël doom ji takkal ko waa ji, waa ji yóbbu. Gaa yi nekk ci sëy bi di doxal, affaire yi neex lool. Ba benn bés ndaw si régal ñebe bu neex, waa ji dóor ci dóora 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 dóor ba waay maara de im si. Ñu tëdd nag di waxtaan, commencé gonal. Ndaw si teg lay bi di xeli kaas di ko jox, xam nga meew yooyu rek. Waa ji dóor si meew bi, ñu jaaxaan nag di waxtaan rek. Ndaw si jékki-jékki rek roof ko ñaari baaraam yi, coxotaan ko. Waa ji tëb ne i rek ne tiit. Ndaw si ne teg, waa ji ne teg. Ndaw si jékki-jékki rek buub ay bagaasam. Waa ji ne ko: "Fooy dem?" Mu ne ko: "Sama papa ne woon na ma ne góor gu ngelawal duma si ak moom, maa ngay ñibbi." Waa ji tamit noppi, ndaw si dem ñibbi. Paa bi ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Sama jëkkër dañ doon waxtaan maak moom mu ngelawal, te yaa ma ne dooma may kuy ngelawal." Mu ne ko: "Doom, toogal." Si bot set bi xarit yi ñëw, 2 fan 3 fan gisuñu jabar. Ñu ko: "Ah, di yow moom sa jabar ji moom, ah, gisatuñ ko, lu xew?" Mu ne ko: "Ah, dafa dem kër yaa kër baayam, nee na ñibbi na." Ñu ne ko: "Lu xew?" Mu ne: "Ah, mu ngi noonu daal." Gars yi ne dañ koy jële. Mu ne: "Bu ko kenn jële, borom jo dëj bi mën naa jooy dëjam." Yéen a ngi dëgg de. Waa ji toog benn bés rek affaire yi soof ko yow, mu dem ak xaar ba fajar, heure bi nga xam ne gars yi dañuy jóg dem jàkka ja, jël seen satala balaa ñuy dem si wanag bi. Waa ji yow dem si gannaaw wanag gi paa bi rek yow, jonko ñëw di xaar paa bi. Paa bi yeew rek këf satala bi uti wanag bi, yegg si dugg si wanag bi rek jonkon ne tiit ne eskay, ne waat tiit ne eskay. Waa ji ne: "Voilà, lii laa bëggoon." Waa ji dem ñibbi këram, toog nag nelaw ba 11 o'clock si bëccëg nag mu yeewu, dem nag nuyu ji paa bi: "Salaamaaleykum." Paa bi ne ko: "Maaleykum salaam." Ñu jama sante ba pare rek, paa bi ne ko: "Ah, diw, yow moom doxe nga naaj ji." Mu ne ko: "Ah waaw, doxee naa naaj kañ, waaye nag est-ce que bu njëkk beeg bu mujj bi fii la ma fekk de." Waa ji jékki-jékki rek oo doom ji ne ko: "Diw." Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Toppal sa jëkkër, bu mu la fi batte, bu laajte lu xew, acca."